Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Thioune Boutique di akub influenceur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal. Démb waa gendarme yu nekk ca Daaru Minam Touba daal di nañ koy teg loxo bam daal di fanaan guddeem gu njëkk ci kaso bi. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Thioune Boutique daa waxoon que ne day jaay ay terrain. Si li ni mel nag, kookee di Thioune Boutique dafa contacté woon benn pharmacien bu mu xamoon ngir daal di koy jaay lu tolloog ñett terrain. Terrain yooyee Thioune Boutique di doon jaay nag, benn bi moom moo daal di nekk ca Touba, ñaar yi daal di nekk ca Thiès. Si li ni mel nag, kii di Thioune Boutique ginnaaw ba mu jëlee ay kayitu kër daal di koy jébbal pharmacien bi, te kayitu kër yooyee di doon firndeel que ne kër yi moom moo ko daal di moom, daa àndoon ak pharmacien bi Touba ci benn këram bi, daal di ànd ak moom tamit ca Thiès ngir kookee daal di vérifier kër yi. Ginnaaw li ni mel nag, xelu pharmacien bi dafa daloon bam tàmbalee di jël xaalis di ko doon jébbal kookee di Thioune Boutique. Waaye nag pharmacien bi ginnaaw ba mu jébbalee Thioune Boutique lu tolloo 15 millions de francs CFA, si lañ koy soog a xamal que ne kayitu kër yu ko Thioune Boutique jébbaloon, kayitu kër yooyee du ay kayitu kër yu baax. Li ni mel nag moom moo sabab pharmacien bi amaloon ay gëstu ba mu leer ko ne kayitu kër yi ñu ko jébbaloon baaxul, mu daal di porter plainte kookee di Thioune Boutique. Kii di Thioune Boutique nag, ginnaaw ba mu déggee plainte boobee, dafa génnoon daal di dem ca réewu Maroc. Waaye nag ba mu demee ca réewu Maroc jotu faa yàgg, ndax dafa am ay weer rek daal di daw dellusiwaat ci réewu Sénégal, daal di toog ca Dakar. Si li ni mel nag, ginnaaw ba ko pharmacien bi yëgee, dafa daal di tendre piège kookee di Thioune Boutique. Pharmacien bi dafa dem daal di gisee ak benn njegeñaaleem, ñu daal di comploter kookee di Thioune Boutique daal di koy tendre piège. Si li ni mel, jegeñaalewu pharmacien bi dafa oowoon Thioune Boutique daal di koy gëmloo ko ne dafa daal di ibbi akub restaurant, te restaurant boobee moo ngi ca Kaolack. Ba noppi daal di koy xamloo ko ne dafa daal di soxla influenceur bu mel ni moom ngir mu daal di koy amal ak publicité, daal di fexe ba restaurant am bi ñu bëri daal di koy xam ci réewu Sénégal. Ci seeni biir waxtaan nag, moom ak Thioune Boutique jotoon nañoo dégloo ci 250 000 francs yu mu ko waroon a fay ngir mu daal di koy amal publicité jëmale ko ci restaurant bi. Si li ni mel, ginnaaw ba Thioune Boutique daa ko waree ba jàpp bés ba muy ñëw ci Kaolack, si la ko jegeñaalewu pharmacien boobee daal di envoyé 25 000 francs ngir mu paasee ko. Kookee di Thioune Boutique nag, ginnaaw ba mu agsee Kaolack ay vers 21 heures, si la ko jegeñaalewu pharmacien bi ak pharmacien bi ci boppam daal di tendre embuscade, daal di koy jàpp, daal di koy yóbbu ci brigade de recherche bu daal di nekk ca Kaolack. Si li ni mel nag, waa brigade de recherche bu nekk ca Kaolack si lañ dégganteeg waa gendarmerie yu daal di nekk ca Daaru Minam Touba. Ñooñee daal di ñëw récupérer Thioune Boutique, daal di koy yóbbu Touba fu cooloole yépp dooree. Ba tey si li ni mel, kii di Thioune Boutique ginnaaw ba ko enquêteurs yi di doon déglu, weddiwul woon que ne moom moo jaay woon kër yooyee pharmacien bi, waaye tamit daa daal di weddi que ne moom jébbaluñ ko 15 millions, waaye 6 millions de francs CFA rek la ko pharmacien bi jotoon a jébbal. Ginnaaw li ni mel, beneen influenceur buñ daal di teg loxo daal di koy placé en garde à vue du kenn ku dut Amadou Cissé, ñu gën koo xam ci gaynde mag yi, te mu bokkoon ci influenceur waa parti bii di APR. Coo loolee nu mu demee moom mooy que ne Khalifa Mbow moom moo porté plainte jëmale ko ci Amadou Cissé, ñu gën koo xam ci gaynde mag yi. Khalifa Mbow ne daa jël 3 millions 70 mille francs daal di ko jébbal Amadou Cissé, ñu gën koo xam ci gaynde mag yi, ngir kookee daal di yóbbu benn rakam ca Italie. Waaye ne ginnaaw ba mu jëlee 3 millions 70 mille francs yooyee daal di koy jébbal Adama Cissé, te ñu gën koo xam ci gaynde mag yi, ne kookee daa jël rakam bi daal di koy yóbbu ba Maroc, daal di ko fay bàyyi foofee ci ay conditions yu difficile, ba noppi Ne du ko daal di yóbbu ca Italie. Ne lu sabab mu daal di koy porter plainte nag moom mooy que ne kookee di Adama Cissé da koo gëmloon que ne ñu bëri ci réewu Sénégal moom moo leen doon yóbbu Italie. Ginnaaw ba Khalifa Mbow porter plainte nag, li ni mel daal di nay sabab waa sûreté urbaine bu Dakar ci dimanche bi ñu génn ñu dem daal di fekk Amadou Cissé, ñu gën koo xam ci Gaynde Mag yi, daal di koy teg loxo ci këram, daal di ko yóbbu police ba noppi tëj ko ci kaso bi. Ci mardi bi ñu génn nag la ko waa sûreté urbaine jébbaloon na procureur bu pôle financier ngir kookee daal di koy déglu. Si li ni mel nag, kookee di Amadou Cissé, ñu gën koo xam ci Gaynde Mag yi, daal dinay reconnaître fait yëpp yuñ ko daal di reproché, daal dinay nangu xeetu tuuma yëpp yuñ jëloon daal di koy teg ci ndoddam, ne moom moo laajoon kookee di Khalifa Mbow 3 millions 70 mille francs ba noppi daal di jël rakam bi bàyyi ko ca Maroc. Nee nag pare na pour fay 3 millions 70 mille francs yooyee. Waaye li ni mel nag teewul procureur bu nekk ci pôle financier daal di koy placé en garde à vue ba noppi daal di sàkku ñu daal di ibbi ay enquêtes yu gën a xóot jëmale ko ci jëmm kookee di Adama Cissé, ndax kookee du benn yoon lañ ko toppee ci jéem a yóbbu ay nit ba noppi nax leen, jël seen xaalis daal di koy lekk. Ginnaaw li ni mel, kii di Abdoul Mbow bokk ci député Takku Wàllu Sénégal yi yëkkati na ay kàddu daal di xibaar sénégalais yi que ne barki démb daa amoon ay bandi yu demoon ci këram gu nekk ca Mbour 3 daal di fay amal akub cambriolage. Ne si li ni mel, bandi yooyee jot nañoo yóbbu ñaari télévision ma ak benn appareil photo ma boo xam ne marque Canon la. Nee nag amaana ci réewu Sénégal am nañu fokk ne dafa daal di yore xaalis, waaye ne dërëm yoru ko bu mu mën a daal di denc ci akub këram. Ginnaaw li ni mel, ci coowal 94 milliards yi nga xam ne da doon jaar ci diggante Ousmane Sonko, Tahirou Sarr ak Mamour Diallo, te li ni mel sababoon ñu ràjjee woon président Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan liggéey ci impôt et domaine, dossier boobee suba dina daal di amaat ay yëngu-yëngu, ndax ci pôle judiciaire et financier daal dinañ ciy convoqué famille fa Ndiaga Mbaye, di famille bi nga xam ne ñoom lañ luubaloon seen suuf ci coow loolee. Donc mën nañoo wax ne suba tombeek vendredi lañuy tàmbale audition yi jëmale ko ci coowal 94 milliards yi. Waaye tamit ci lu jëm ci luñ daal di namm muri malaanu kiiraayu député bii di Farba Ngom, li ni mel suba dinañ ko daal di amal ci biir Assemblée nationale, ndax suba lañ daal di oote plénière ngir ñu daal di waxtaanee luñ war a daal di namm muri malaanu kiiraayu Farba Ngom. Te lu leer ba am moom mooy que ne député parti bii di Pastef ñoom ñoo am majorité bi biir Assemblée nationale, donc dinañ daal di muri malaanu kiiraayu député bii di Farba Ngom suba ci réew mi di Sénégal ngir mu dem ci kanamu yoon daal di layoo xeetu tuuma yuñ teg ci ndoddam. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha Allah.